Selbé, ñu dégg la tam fan yii passé nga wax lu doy waar ci góor jigéen yi, daal di toj li nga xam ne rek mooy réseaux sociaux yi.
Xam nga loolu lu ma ci wax rek dama koo xeeb, lu ma ci wax rek dafa tuuti, ndax nañ ma xool bu baax. Damay dindi langal bii sax wala ma dindi musóor gi, defkatu yu bon yooyu nañ ma xool bu baax a baax a baax. Bu ñu amee fu ñu jëm, nañ dem ca xaj, ñu bàyyil ñu sunuy mosquée. Ñun amuñ dara lu dul allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi. Moom la ñu gëm. Bu ñu taamoo di def lu bon, nañu seet fañ koy defee, seen affaire la. Mais ñëw ba ci grande mosquée moo ma naqari. Yàgg naa dégg góor jigéen, waxal nañ fi Wally Seck góor jigéen. Dama ne Wally Seck ku ko xool xam ne Baye Fall gentleman la, amul jot kooku. Waaye nag ñu ngi bëgg a ëppal nag, moo tax nii laay def sax. Ñu ngi bëgg a ëppal, yéen a ngi bëgg a ëppal, yéen góor jigéen ñi, yéen a ngi bëgg a ëppal. Amu leen dara lu ngeen def lu dem ci ay grande mosquée. Loolu na dakk, maa ko wax. Nañ dagg seen koo yi boole ci xuur ya, dagg ko. Darajey laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Billahi, su ma Macky Sall joxe autorisation, barke Seydina Muhammad, dinaa ko def. Nañ ñu bàyyil sunuy jàkka, nañ ñu bàyyil sunuy jumaa bi ñuy jaamoo bis bu nekk, salaatu subhi, salaatu zuhri, salaatul asri, salaatul maghribi, salaatul ishaai. Moo tax ñu tabax jumaa, julli iidul adha, julli iidul fitre. Ay bu ñu gis ñu def sunuy rasta nii, ñu yaakaar ne ñun dañoo dof, dara jotu ni ngi li nekk suñu bopp dafa bari. Lii Serigne Touba Cheikh Ibrahima ko sant, du foo gerefaas am naa njëgam. Déggoo ma, xoolal, bu ñu amee seen yëf yi xaj wala seen yëf yu haram, nañ ko gérer seen bopp, ndax bu ñu ëmpale ne ku dee sa bàmmeel. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha. Lu waay def sa bopp, jéema nag def li sunu borom wax: i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu adan. Defara sa àddina ba yaakaar ne doo dee, waaye defara sa àllaaxira ba yaakaar ne suba suba nga dee. Lu waay def, defoo ko Selbé, defoo ko Rama, defoo ko kenn, sa bopp rek nga ko def. Kenn mënta dugal kenn àjjana, kenn mënta dugal kenn safara. Yàlla mooy seet lu ko neex. Mën ngay def lu bon mu dugal la àjjana, waaye yow am ci sa bopp sa sutura, xool na nga koy defee ak fa nga koy defee, sa affaire la. Man nag Selbé am naa droit ci ni ma bëggee Yàlla, ni ma gëmee Seydina Muhammad, di jàng arab, tànn taarixul islam, di déglu jaar-jaar yonent bi. Bëgguma ñiy fen naan ay yonent lañ. Yonent dañuy duul, yonent yaay jeex. Benn yonent moo fa desoon, muy Seydina Muhammad. Nañ wax ci góor jigéen ñi ba pare. Daraja laa ilaha illallah muhammadu rasul. Li ma wax rëccuwuma ko tey, rëccuwuma ko ëllëg. Ku mu neex ñaawalal, ku mu neex na nga xam ne Selbé mii moo nekk ci dëgg, ndax góor jigéen na yem te góor jigéen ya na def la muy def. Tey sunu jumaa yi, barke laa ilaha illallah, bu ma ci Macky Sall joxe autorisation, billahi ni ma ko waxee noonu laa koy defee. Sama doom bi ma jur, benn doom Lamine Baye, bu dooroon góor jigéen dama koy rey wala ma def ko loo xam ne journaliste yi da ngeen ñëw ma woon leen ko. Maa ci àndut. Góor Yàlla da ko may maqaama. Góor mooy doon président, góor mooy nekk ministre, dégg nga, góor mooy jiite jumaa. Am tudd, da ngeen di gis jigéen nit am doom ñu ne jigéen am tudd ko am. Da ngeen di gis waxtu jumaa jot ñu ne jigéen demal nga jiite. Nit day dee, est-ce que jigéen moo koy suuli? Ndax góor xam na boppam. Waru coon sekk góor dafa am valeur. Man bu ma sañoon, billaahi wallahi watallahi, yal na ma Yàlla jéggal ndax moo choisir ma doon jigéen, waaye darajay Seydina Muhammadin, billahi lazi laa ilaha illa huwa, man Selbé Ndom bu ma sañoon damay doon góor. Jikkoy góor rek laa yor, sama kër laa yor, góor joxuma dépasse, lépp maa koy gérer. Te boo rombee fii, buñ ne fii kër jigéen a ko moom, danga naan déedéet. Xool ci jomi góor, gis nga doon sa baay, Donn sa baay, doon sa baay. Man damaa donn sama baay, doon sama baay. Amul sama benn mag bu may woo ne ko jox ma dépasse. Su may lekk summi sax sama sutura la. Góor day xam boppam, góor day xam valeur am, góor day xam personnalité bi ko suñu borom jox. Ginnaaw ñoom dañoo xeeb li leen Yàlla jox ba bëgg ñoo doon ñun ñii. Waaye nañ leen ko yombalal, daggal leen ko rek. Non, nañ leen ko yombalal. Ñoom ay jigéen lañ bëgg a doon. Opération ba yeneen réew di def, waaye ñun mën nañ ko, nañ ko dagg rek. Gis maa ko wax.
Doy na waar daal, no comment. Selbé, laal nga ko tuuti rek, muy mbirum yonent boobu nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yii yëpp, muy tuddee boppam yonent, defar ay kaaba mag yu kenn xamul, am ay taalibe. Loolu tamit nan nga ko gisee?
Day ëpp, kii dafa ëppal. Démb rek maa ngi waxtaan ak sama doom bi, ma ne koy gendarmerie, militaire, Macky Sall mi njiitum réew mi ma war a yónni ay convoi ñuy mel ni kuy songi sunub noonu. Nañ fa yebal convoi gendarmerie, waa ñëpp, corps gendarmerie, corps policier, corps militaire yëpp ñu dem màbbal leen. Ndax ñoo gën a tey ne xaatimin nabiina wa imaamil mursalina kenn la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dofuñu. Li tax Yàlla ne ko lawlaaka maa xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawxin wala qalamin. Kan dafa wax Selbé, dafa wax Moodu, dafa wax kenn? Muhammad la wax. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nekkutoon yow, lawlaaka maa xuliqat shamsun, du ma bind jant, wala qamarun, asimaak di bind weer, wala nujumun, asimaak di bind biddéew, wala lawxin, asimaak di bind adduwaas, wala qalamin, ba ciy teg sax bi. Yow yonent bi, lépp lu ma bind yaa tax. Def ci awalu Muhammad, mooy yonent bi yaay ki njëkk, aaxiru Muhammad yaay ki mujj, zahiru Muhammad yaay ki feeñ, baatinu Muhammad yaay ki nëbb. Ñun fekke wuñu jamono yu Seydina Muhammad, waaye sénégalais bu duggul àjjana kenn du dugg. Boo nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaata Muhammad moo am ci réew mi? Ey, ñun suñu yonent foowe wuñ ko. Ku am looy manigancé nga delloo ko fi nga ko jóge woon. Man li may ñaan président mooy nañ dajale armée tout. Benn kaaba fi am, dangay paas 2 millions 500 wala 3 millions pour dem ca Kaaba ga. Billaahi, boo fa jubee jub rek da nga xam ndax lii dëggal wala du dëgg. Billaahi wallahi watallaahi, Kaaba ga soo fa demee fekk muuruñu ko, soo xoolee mi kiiyu Kaaba gi, birig yi, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Boo amee bët di xool, Yàlla melal lu ne nga fay gis. Da ngay jékki-jékki gis lu mel ni parfum di wàcc ci suuf la ko fay sotti. Billaahi wallahi watallaahi, gis naa fa Jibril alayhi salaam mu sol manteau bu vert di wër Kaaba gi. Kaaba gi, àdduna bi, ma wax leen seetlu leen, yenn saa yi nit ñi dañuy wër ba mu yàgg dañuy gis espace. Espace boobu laa jàll, parfum xeeñ ma, te boobu maa ngi doog a commencé tawaaf, sama premier aj. Billahi wallahi watallaahi, gis nga parfum bi ma xeeñ au début bi ma demee ba ca Kaaba ga moo ma xeeñ. Mu leen na espace yooyu jinne yee fay dugg wër. Seetlu leen Kaaba gi, ñuy tawaaf dafa jékki-jékki mel ni dañoo xàll xàll yooyu, ku sopp ba dugg ci di nga xam ne Kaaba gi rek kay dëgg. Kon benn Kaaba googu la ñu am ñun. Bee nañ ko def ay doom,